Mouhamadou.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ Massamba de ñun sax lott nañ ci xam ko, ndax du ku ñuy xam. Maanaam Sëñ Massamba nag nit la koo xam ne nii taalibe Sëñ Tuubaa la woon, di doomam, di rakkam, di ñi muy ñetti cër amoon am moom la am Sëñ Tuubaa. Benn cër bi mooy xasida yi moom la ko Sëñ Tuubaa tegoon ci loxoom, moo ko daan jiiteelu te ak daaj yi ñuy dégg yépp ci Sëñ Massamba mii lañ ko kiyee, lañ ko royee, ndax moo ko daan daaj wet su ku tedd gi. Sëñ Massamba nag maanaam bi nga xamante ni nekk na ci xasida yi, daa dema dem mujj sëñ bi saa suy digle danaan dem leen Sëñ Massamba, buy tere danaan dem leen Sëñ Massamba. Ba Sëñ Massamba dem na ba daan wax ne woolu Madi Njaay bu ñëw, mu ne ko neel fere yi, képp koo xam ne ni yaa ngi joxeti wala ngay waxati nga dem Sëñ Massamba. Sëñ Massamba it di ku taalibe bi boo xam ne nii maanaam bañ na kenn jam ko, bañ na kenn mere ko, mu daal di fa waxande bu mag a mag teg ko ci pénc bi, ndax boobu doomi seex yépp a ngi fi, te bu ñu jëmee këram dinaa mu ko Sëñ Massamba daa mel moom la sëñ bi kii beral loxo, moo tax mu daal di fa waxande teg ko ci pénc bi, kuy joxe ñu yóbbu ko ci pénc bi di def ko ca waxande ba. Am na koo xam ne nii sax nee nañ daa jëmoon Sëñ Tuubaa doon yóbbu aw fas, waaye bi mu déggee Madi Njaay di ko yéene la ko ñeeku yóbbu fab suñu fas ko jox ko Sëñ Massamba. Ba lépp loo xam ne nii luñ daan jox wala luñ daan wax Sëñ Massamba, ba wax sëñ bi sax am na ñoo xam ne daawuñu ko teewlu bu baax. Dangay ràmb Sëñ Massamba, Sëñ Massamba daal la koy leeral na ko si ku tedd ki bëgg. Sëñ Massamba mii nag keroog bi nga xamante ni ñu ngi dem Daaru Xudoos, daal jékki ba mu ñëw ñëw daaw daal ñëw Sëñ Moustapha nag yëg naa ne de yaa ngi fiy bëgg a jóge, waaye loolu duma ko seetaan mukk, te sa liggéey baay bi ne fi daa bëggoon sama 3 at yi ma des nga boole ko sa 2 at yi mu 5 at nga eggale ko liggéey bi, ndax yëg naa tukki bi nga bëgg a def kat yaa ngi koy bëgg a def, te tukki boobu yi boo ci demee doo dellusi, te liggéey bi engagé boo ko engagé boo xam ne nii boo sañoon danga koy àggal. Daanaka bàyyi mu jox la sama addi 3 at yi ma des, ci la ko defal ci tukki boobu. Wax nañ ne yoo ngir ngi ñëw la wàcc la defee soog ci watiir ku ñu wax sëñ Mandiang Gueye di taalibeem bu mag, fa la doon jaar. Ba mu fay jaar bi mu defee soog ne sëñ Mandiang Gueye moom mii moom la àndal moo ko yóbbu Kaolack. Bu mu demee ba Kaolack te fi ñu ko entré moom Sëñ Massamba, tubaab bi bi mu ko xoolee la ne kii kat waru su ko bàyyi muy demee noonu. Nañ ko ana am nay doom, ñu ne ko waaw, ñu ne am na ñu daal di woy Sëñ Modou May ñi nga xam ne mooy ab taaw ak Sëñ Mouhamadou Diop. Bi Sëñ Mouhamadou Diop bi ñëwee ak Sëñ Modou May, bi mu ñëwee ba noppi mu daal di woo ñu kooku Mahmoudou, mu ne ko waaw, mu ne demal ca marché bi mu wutal ma fa ak buum, mu wutal ko fa ak buum, mu ne ko nattal ma saal bi, mu natt saal bi ba mu àgg, mu ne ko téye ko ba ma laaj la ko. Mu wax nañ ne bi ma xamee ne wàcc na liggéey dem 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 ba Sëñ Modou May mii toog, ba mu dem ba mu yàgg Sëñ Mouhamadou Diop bi toog, ci la génne buum googu mooy barab bi tey, mooy saal boobu mu wàcce woon liggéey, moom lañ nattee barab bi tey. Waaw, muy loo xam ne ni am na ci loolu dañ ma koo nettali sama waay.